Jërë ngeen jëf. Yaama nekk Maane la gi ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, tey la ñu koy lijjanti ci kanamu tribunal. Ubbi L'Observateur, jour de vérité mu di bésub dëgg, noonee la ko yéenekaay bi tudde. Mi ngi ñuy fàttali ne Mame Mbaye Niang moo plaintoon Ousmane Sonko, doon ko toppee tuumaay wax ju mu ko waxaloon ci Prodac bi te mën a wax ji du dëgg. Njiital parti Pastef li dane woon ministre Mame Mbaye Niang jamono ji muy doon ministre de la Jeunesse dafa jalgati woon lu toll ci 29 milliards ci programme bii ñu naan Prodac. Mame Mbaye Niang yóbbu woon ko ca yoon, ñu jël enquête ba jox ko waa division investigation criminelle, waa DIC enquête ca pare ca joxaat ko tribunal. Tribunal woowoon leen keroog, bëggoon leen a atte, waaye Ousmane Sonko demul woon. Moo waral ñu convoqué waat leen ñoom ñaar tey. Témoigné nañu Ousmane Sonko mi demul woon ca procès bu njëkk ba, nee na dana dem ci bu tey bi. Moo ko wax ci làmmiñu boppam ci live bu mu doon def ci page Facebook am. Nee na dina dem wuy ji yoon, sàkku ne ci askan wi ku ko sax jot may nga ñëw tribunal seetaan si procès bi. Vox Populi xëy ci xëta mu njëkk kàddu Ousmane Sonko yooye muy waxee ne dinaa dem tribunal wuy ji juge bi, ndax ñii seen tappale yi dafa war a jeex. Nee na it bu dee dañoo jàpp ne mën nañoo jaare ci lii ba teema bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, ñoo ngi nax seen bopp. Les Échos nañu njiital parti Pastef li Ousmane Sonko fipp na boole di xuppaate ka dànkaafuwaate. Journal L'Info bind ne lu jëm ci procès en diffamation bu tey bi diggam ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko nee na gaay mi nañu ko fekk tribunal. Nee na leen procès bi procès public la, ku mu neex mën ngaa ñëw seetaan si. Te sax ñi ñu woo ci yoon dañ ñoo may occasion ngir ñu leeral Sénégalais yi tappale yeeg jalgate yeeg jëfi yuqu njur yi ñu def ci Prodac bi. Wax na démbit moom Ousmane Sonko ne gaay yi ñoo ngi parax-parax ngir bëgg a àtte coowal mbës mi mu di affaire Sweet Beauté wi ci biir weeru koor yi, waaye ñiy jéem loolu nañu bàyyi seen xel yi ñuy fooy. Macky Sall bu dee ab confrontation la bëgg mu di defante, dana ko doy li sëkk. Direct News xëy di laaj ndax kii di Ousmane Sonko dana mën a génn ci coow li dox diggam ak Mame Mbaye Niang, ne bu weesoo tuumay sos yi ko Mame Mbaye Niang di toppe, parquet bi tegalaat na ko yeneen i tuuma yu ci mel ne ay saaga, faux, usage de faux ci ay documents administratifs. Journal bi dem ci ba dañu fàttali ne ci weeru mars 2020 bi fi ministre Mame Mbaye Niang songe woon wàlla Sénégal ci coowal Prodac li, moo amoon dëgg ci seen kaw. Ci yooyu la jamono Thierno Talla mi ne woon directeur de publication bu yéenekaay bi di L'As, moom ak yeneen ñaari liggéeykatam, justice bi da leen a daanoon 6 weeru sursis, alamaanoon leen 10 millions yu ñu waroon a fay ministre Mame Mbaye Niang ndax bukki boobee màttoon wàlla Sénégal. Yéenekaay bi di Direct News mi ngi laaj baa du matt Ousmane Sonko. Ñoom ñi bukki Mame Mbaye Niang bi màttoon di wàlla Sénégal, li ñu xëy ci seen xët yu njëkk tey ji mooy li rappeurs yi Sénégal yi gonte woon démb, mu di ab doxub ñaxtu buñ doon def ci mbeddi Ndakaar yu ngir di sàkku ci yoon mu bàyyi seen naataango bii di Moxtaala Gueye di nit dof mi ñu tëye ci kaso bi. La Sénégal bind ne mouvement hip hop bi ci réew mi ñoo ngi rap njiitu réew mi. Serigne Assane Mbacké jàllale nañu ko kaso. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkku Libération. Moom marabu politicien bi, moom ak yeneen 10 nit yi ñu jàppoon keroog ca manifesté yi amoon ca Mbàkke, tribunalub Njaareem inculpé na leen démb ba ñu mandat dépôt leen. Ci ñi ñu jàpp, Libération nee nañu am na ca benn waay bu tudd Xaadim Njaay, ñu gis ko ci manifesté yi mu jëlub kalandoom di ceeb ay xeer di jox gaañi ñuy sànni police yi. Moom waa ji di Xaadim Njaay, gendarme yi teg nañu ko loxo. Xamal na leen ne moom bokkul ci benn parti politique. Li tax mu doon wuti xeer di dugal ci kalando di indil gaay yi ñuy sànnanteeg police yi moo di dafa bëggoon a fayu ndax dafa am ay policiers yu ko mbéjoon. L'Observateur xëy na defub taxaw seetlu ci atum 2011 ak atum 2023 gi ñu nekk. Yéenekaay bi gis ne ay at lañu yoo xam ne at ya ca topp dañuy def ay élection présidentielle ci réew mi, moo waral ñuy ati fitna. Te 2023 gi, yéenekaay bi gis na ne moo nar a gën a jax 2011. 2023 gi, L'Observateur nee nañu at la mu dalul xelu kenn. Kenn nduy di atlatu Sénégal bi faatu keroog, Source A mi ngi ñuy wax ne waa ministre des Sports dañu ko toroxal laata muy faatu, ndax moom athlète bi di ndeem si Yàlla kenn nduy, laata muy faatu ay semaine ci ginnaaw demaloon na boppam ci ministre des Sports doon laaj ay primam ngir bëgg ñu jox ko ko mu mën cee faju. Waaye yéenekaay bi nee nañu dàq bu bon lañ ko fa dàqe. Ministre des Sports bàyyi ba mu faatu muy soog di yagar yagar rek 1 million am di dem ci cité bari éliga ci Géejawaay di jaale ji, def ko mbirum médecin après l'enterrement. Jàppkatu jaan wolof yi nee nañu jaana koy mujje. Yëral xët mu njëkku La Tribune. Ca Sacré-Cœur, benn agresseur moo fa doon agressé benn waay, waa ji nangu paaka bi agresseur bi yoroon, jam ko ko, agresseur bi blessé, ñu jël di yóbbu l'hôpital, mu far dee ca yoon wa.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi ak RFM. Bokk na ci ne ay xibaar bu nu jot léegi ñeel yoon wi nga xamante ni moo bàyyi ko aéroport Yoff, autoroute bi wutali Patte d'Oie, ci boy tolloo ak station essence bi di Touba Oil. Am na fa ñu lakki pneu ak yu ni mel ba jamono yi daal dina jafe lool dem ak dikk bi foofee ci yoonu autoroute bi bawoo Yoff wutali Patte d'Oie. Leneen ci xibaar, journaliste yi xëy tey ne jamono yi ca tribunal bu Ndakaaru ngir daal di couvrir procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, ak tere dafa jib foofu jëm ci ñu bañ a dugg ci biir tribunal bi ak seeni téléphone, te ku ne xam na ni mooy jumtukaay bi gën a fës ci journaliste yi di jëfandikoo. Bu nu sañoon kilifa yi wut ca saafara ngir baleen ak seen yooyu jumtukaay di téléphone journaliste yi, ngir ñu mën a jox askan wi la fay xew ca boobu tribunal. RFM dina ci ànd ak yéen, jàpp leen ni ci kanam tuuti lay doon. Xëyoon nañ dem ca cité kër góor gi ak Abdourahmane Diallo, mu xamal ñu takk der yaak takkuwaay ba foofee, na ko noonu ci tribunal ci wàllu kaaraange. Leneen ci xibaar bokk na ci dox bi nga xamante Mouvement hip hop bi, bu ngeen ko déggee, mooy rappeurs yi démb ci ngoon ci Ndakaaru, dox bu ñu lal ci jàmm naam, waaye di sàkku ñu bàyyi na mu gën a gaawee seen naatango bi di Nit Dof mi ñu tëj jamono yi. Xibaar yi bokk na ci ak pàttaliku atum 1994, ca fukkeelu fan baak juróom-benn ci weeru février, bis ne tey, manifester yu amoon ñeel opposition bi ci njiital Abdoulaye Wade ci yooyu jamono juróon fitna ba juróom-benn di alkaati faatu woon ci, ñàkk seen bakkan. Ba tey ji kuréel ak alkaati à la retraite yi di sàkku justice ci moomeem mbir. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi Maysa Mbaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ci kanam tuuti penco ak RFM dinañ jàngatandoor ak yéen actuel.
El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar di ziar ñëpp. Ñu njëkk gi ñeel boobeeb gox di cité Kër Góor gi ak fa wër kër Ousmane Sonko.
Seetlu bu njëkk bi mooy ni nga ko waxee, takk der yi fépp la ñu fàtt. Boo bëggee dugg fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi, di nga wax wax ju leer, di nga leen wax foo leen foo jëm ngir mën a romb foofu. Jamono jii nii nag man maa ngi en face kër Ousmane Sonko. Fi ma taxawee nii sax maa ngi xaw a bouger tuuti ndax ñu ngi jéem a gaare bu baax seen oto yi ngir waajal ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Jamono ji moom mu ngi ci biir. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk garde rapproché am, ñoom it ñu ngi taxaw ci buntu bi di xaarandi ki nga xam ne moom mooy njiitu Pastef bi nga xam ni wax na ni démb dina dem wuyu ju tribunal. Waaye nag fi nga xam ne moom mooy ci Kër Góor gi, mën nañu wax ni am na ay char de combat, am na ay takk der yu takko takku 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 yi nga xam ni fii ci cité bi. Waaye teewul képp ki nga xam ne bëgg na dugg ci cité bi di nga wax foo jëm. Ñenn ñi ñu naan leen doo mën a am accès ci biir cité bi. Mu doon mbir mi nga xam ni ñenn ñi nga xam ne jot nañu daje ak ñoom ci suba si daal di koy ñaawlu, ndax dafa doon mbir mi nga xam ne luy gàllankoor la seeni liggéey. Waaye teewul ñi nga xam ni ñoom ñooy militants yi sànq bi ñu ñëwee gisuñu ci ay nit ci peggu cité Kër Góor gi. Waaye nag fi nga xam ne moom mooy kër Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñoom ñooy garde sécurité, garde rapproché, ñu ngi taxaw di xaarandi ki nga xam ne moom mooy njiitu Pastef. Jamono ji may wax ak yow, ñu ngi gaare seeni oto yi di xaar ki nga xam ne moom mooy seen njiit pour mën a dem fi nga xam ne mooy tribunal bi.
Jërëjëf Abdourahmane, dinañu wéy di ci ànd ak yow ci kanam tuuti lay doon. Ñu fàttali ni foofu ca kër cité Kër Góor gi, daara ji nga xamante ni ngir yi tout tànk la, muy groupe scolaire Le Petit Futé, ñoom génn nañu bataaxal démb sax jagleel ko way juru ndongo ya fay jàngee fa ñoom, di leen xamal ni tey ji ci alxamis ji ñu téye seeni doom, njàng ak njàngale du am. Ëllëg ci àjjuma ji 8 heures ci suba la ñuy tàmbalewaat njàngale mi. Loolee la ñu xamal way juru ndongo ya fa ca boobeeb daara di Petit Futé. Ci tribunal am Ndakaaru ak Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu Boubacar.
Maa ngi lay fay Alaaji Assane.
Xam naa ni ko Abdourahmane waxee foofu it ay takk der ngir kaaraange gi.
Waaw, fii takk der yi bari nañ fi loolu, ndaxte déjà ñoom seen point de contrôle yi tey am na yoo xam ne dañ ko avancé. D'habitude bu ñu daan ñëw fii, boo ñëwee côté prison bu Rebeuss rek ngay gis poste point de contrôle, mais tey jii nag boo rombee mosquée omarienne rek da ngay gis ni ñoom déjà foofu noonu am na benn point de contrôle bu fa nekk. Lu ko weesoo tamit, boo ñëwee bi fii nag jëm fi tribunal bi, bari nañ fi loolu, ndaxte mën nañ fee gis daanaka lu mu néew néew lu war a mat 10 oto yoo xam ne ñu ngi fi si tribunal bi wër ko itam. Ak itam yoon yi nga xam ne dañoo war a ñëw fii tribunal dañ koo daal di fàtt pour nga jaar fa itam dinañ laaj foo jëm. Bu fekkee doo élève wala koo xam tamit da ngay liggéey tribunal wala nga doon journaliste, doo mën a jàll fi nga xam ne nag mooy si yoon yooyu rek ngir ñëw fii si tribunal bu Dakar. Fi mu toll nii sax ñu ngi waaj a dugg nii si biir tribunal bi, sans doute pour dem fekkee li nga xam ne nag moo di audience bi. Leneen loo xam tamit am na ko si xibaar mooy tey gis nañ ni audience yi annulé wuñ ko comme ni ñu ko daan defee si yoon yee passé. Fii nag tey ñëpp nit ñi bari nañ fi, am na déjà rang bu gudd boo xam ne nag mu ngi jëm si biir tribunal bi pour fekkee yeneen audience yi fi jot a am Assane.
Jërëjëf boobu Boubacar, ba ci kanam. Ousmane Sonko démb la xamle ci page Facebook am ne dina fa teew tey ci tribunal ci àtte bi diggam ak Mame Mbaye Niang. Sàkku na ci militant ak citoyen ñu ñëw teew ca. Ci gàttal mu xamle moom Ousmane Sonko ne dara mënu ko teree doon candidat ci jongantey palak njiitu réew 2024 ci Sénégal. Ñu déglu Ousmane Sonko.
Ndax ku ñu dénk ministère nga def njombe, rapport génn ne njombe nga def, ay sénégalais bind ci téere wax li nga def, presse bi yëpp wax, nga ne tey yow yaa am sañ-sañu dem tribunal di porter plainte parce que man lire naa benn extrait rapport. Juge bu njëkk a jóg ne man mu ngi may condamné man ci loolu, juge boobu suñu ennemi la, suñu ennemi la. Ndax sañ nañ lu ne nag, te li ñu gisagum dalul suñu xel. Ndax juge boo xam ne dossier bi biñ ko yëkkatee ba léegi, fajar la ay waa dig di ñëw taxaw ci dossier diffamation, fajar ñëw taxaw sama kër naan dañuy andi ay convocation. Juge bi parax paraxee ba keroog juge dossier diffamation, dossier nouveau nga xam ne mi ngi doog a egsi, juge bi bëgg koo retenir ci même jour bi. Loolu musul am ci tribunal bi. Dossier bële dama leen ne egg naa ci terminus bii nag, comme mi ngi doog a yegg, bu soobee Yàlla naa dem déglu leen. Seen tappale yooyu suba lay jeex, ndax dossier boo xam ne lépp yor nañ ko, mi ngi suñu loxo. Dossier boo xam ne rapport bi ñu ciy tudd, Amadou Ba taxaw na ci télé bi ne rapport bi am na waaye dafa fuité. Ki nga xam ne Moo ne dafa porter plainte te bugguma sax tudd turam ndax du nawle. Moom ci boppam taxaw ne rapport bi am na, Amadou Ba sax jox na ko Cour des comptes. Ñu ñëw toog naan rapport am na wala amul. Kan la ñu yeb ci Sénégal? Foog nañ ni ci loolu la ñuy teree Ousmane Sonko nekk candidat 2024. Ban réew la ñu nekk? Moo tax dinaa fa dem di woo nag Sénégalais yëpp, ñëpp jékku leen dem tribunal, ndax audience bi audience publique la, te procès bi du procès ay est-ce que rapport bi am na wala amul. Procès Prodac la, la ñu def ci Prodac. May nañ ñu occasion Sénégalais yëpp xam lan la ñu liggéey ci Prodac, ci xaalis bi nga xam ne Sénégalais ko moom. Kon bu leen kenn gëmloo ni waru leen dem tribunal, ndax Macky Sall nappaate gi mu doon jaay, gis na ni feesul bëtu Sénégalais. Moomuñu réew mi, liberté de circulation la ñu am.
Ousmane Sonko, njiitu Pastef, mu ngi woon démb ak mouvement hip hop bi, rappeurs yi àndoon ak ñoom ci seen dox bi ñu doon amal ci Ndakaaru, dox bu ñu lal ci jàmm naam, waaye di sàkku ñu ba génne ci kaso bi seen naatangoo Nit Dof. Du ñu dakkal manifester yi lu may dañu ko libéré, ñu ne ndongo kàng ci woon.
Mbooloo mu takku di ay woy manifester yuy biral ci kaw li ñuy ñaxtu, ñu ci ëpp nag doon ay acteuru mouvement hip hop bi. Ñuy amal gile doxuk ñaxtu ngir sàkk ñu daal di libéré rap.
Wéyal ñu jàpp ne rek Benfica moom day daal di fekki Bruges, daan ko 2 bal ci dara. Ca waxtu woowu ci choc bile ci diggante Dortmund ak Chelsea, ñoom allemand yi ñoo mujj daan 1 bal ci dara ak Karim Adeyemi ba nga xamee ni ca 63e minute lay daal di dugal. Moom Kalidou Koulibaly doonoon titulaire jogante bi yëpp la daal di amal. Ku wax Ligue des champions wax itamit titularisation bu njëkk bu Pape Matar Sarr doxoon ci diggante Tottenham ak Milan AC. Moom milieu de terrain bi daanaka mi ngi gën a gagné confiance su entraîneur am ca boobee club. Waaye nag loolu du benn yoon hasard bu ñu sukkandikoo ci kàddu Ibrahima Mbuub di taskatu xibaar ca RTS. Ñu teewlu ko ci téléphone Amadou Sawar Ba.
Mën nañu wax ni Pape Matar Sarr samp na ay ndëndëm fële ci Tottenham, parce que bi saison bi di tàmbali, bon, ñu bëri ñi ngi doon xalaat sax ne peut-être mu dem prêt gën a am temps de jeu moom moo nekkoon solution bi. Wante gis nañ ñi ngi liggéey di progresser ba entraîneur bu mel ni Antonio Conte jox ko confiance, te loolu bokkul sax ci ay habitude Antonio Conte. Boo xoolee parcours am, du entraîneur boo xam ne nii day jox souvent confiance à de jeunes footballeurs, mais ci kaw Pape Matar Sarr gis nañ ni commencé na ko jox temps de jeu, commencé na ko en club, en première ligue aussi gis nañ ni ñu ngi am ay titularisation. Démb mu nekk titulaire pour la première fois ci Ligue des champions, mu tombeek match huitième de finale fële ca Giuseppe Meazza, stade San Siro, nga xam ne stade la bu mag a mag ak pression ba fa mën a amee tout. Mu nekk titulaire pour la première fois, def match tamit bu correct. Wante loolu, ku xam parcours Pape Matar Sarr mën na la bañ a bett que bon, am nañ chance gis ko ci championnat Sénégal bi, notamment ci saison 2017 2018, nga xam ne boobu amagul woon sax 17 at. Mu nekkoon titulaire, gagné coupe du Sénégal bi ci at moomu. À 18 ans daanaka, bi même 18 at, mu ñëw équipe nationale A. Gis nañ 2022 mu jël coupe d'Afrique bi à 19 ans, à 20 ans mu joué coupe du monde. Laata loolu mu defoon ko ak U17 yi tamit ci Brésil en 2019. Footballeur la boo xam ne nii am na talent, te jàpp naa ne ci at yi ñu jëm dina bokk ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy nekk cadre ci équipe nationale du Sénégal, parce que à son âge déjà, 20 at nga nekk titulaire ci Première Ligue, joué Ligue des champions, joueur yu bëri amuñu chance boobu.
Gannaaw Ligue des champions, wax itamit ci Europa League nga xamee ne ni ki jeudi gi daañu wëyal ak yile choc ci diggante Salzbourg ak AS Roma bu 17h45 jotee. Ca waxtu woowu choc bile nar a dox ci diggante Barcelone ak Manchester United 17h45 ba tey. Shakhtar Donetsk moom ren lay daal di joganteel. Buñ ca noppee 20h, Séville bu Pape Gueye nar a dalal kii di PSV Eindhoven. Ca Europe boobee la ñuy des ak Angleterre nga xam ne 12eelu bëccëg bi lañ doon dabu ci diggante Arsenal ak Manchester City. Ñoom Citizens yi nag ñoo mujj daan 3 bal ci 1, ci noonu daal di dab ci classement bi ki nga xamee ni moom moo di Arsenal. Du ñu yem sax ci dab ko, ndax dañ koy daal di romb, donte ñoom ñoo jiitu ci bëccëg yi nga xamee ni jogante nañu ko. Ca Espagne itam, Real Madrid doon dabu ci championnat bi ci digganteem ak Elche gannaaw bañ ko daanee 4 bal ci dara. Moom Karim Benzema, doomu France bi le amal ca ab doublé. Jeexal ci xibaaru tàggat yaram yi ak lamb nga xamee ni dimanche kii nu génn moom Tapha Tine dafa daal di daan Bombardier ci ab décision médicale. Moom Bombardier nag amaloon waxtaan gu yaatu ak chaîne YouTube bu Eric Favre, dellu si waat ci gaañu gaañoom nan la ko amee ci bile combat, ñu teewlu ko.
C'est juste pour amener quelques exercices. Donc c'est bien.
Waaw, lii nag ay leeral la jëmale ko ci combat bi nga xam ne si moo doxoon sama diggante ak Tapha Tine, di leeral ñëpp rek ne combat bi waajal naa ko ci ni ma ko waroon a waajale. Daanaka 6 mois yoo xam ne si di 6 weer waajal naa ko combat bi bu baax a baax. Gannaaw ba tamit dama am gaañu gaañu ci loxo. Gaañu gaañu boobee moo tax ba docteur bi daal di dakkal bi lépp combat. Waaye man nekkuma tricheur, nekkuma tamit Koo xam si day salteel làmb. Fi ma war a waaj, waaj naa ko. Ni ma waroon a taxawee tamit, taxawe woon naa ko. Xamoon naa tamit ni ma waroon a def, waaye dafa fekk ne rek bi ma ñëwee ba ci làmb ji ci laa amee gaañu gaañu bi. Lii rek moo taxoon ma ni faaw ma daal di koy leeral itam li nga xam si moo amoon ci làmb ji.
Évacué directement à l'hôpital principal. Donc le médecin a fait une radio, donc il m'a dit c'est.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen kon ci xibaaru tàggat yaram yi. Di leen jaajëfal ci ànd gi. Bàyyi leen ngeen wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Ñu koy gërëm Pape Malick, di ko ñaanal ndékki jàmm moom njaween bi. RFM 8h21.
Ak RFM.